املأ قلبي قرآن واصل حياتي قرآن.
Ça va Xadi, noo def? Lu bees? Yaa ngi ci jàmm? Naka mu noo leen def ak koor gi? Yéen ci jàmm bu baax. Noo fàttewu ma ko sax de. Nabu de moom moo jàngi, xam naa bu wàccee incha Allah dinaa ko la jox mu indil la ko bu soobee Yàlla, dégg nga? Waa kay, ok, nekkal ci jàmm. Merci beaucoup. Nuyul ma xale yi, dégg nga? Man de Nabu jaaxal na ma nga xamante ni ba mu jàngee ba tey wàccul. Waa nee na tuuti lan la?
Sultan moo ko.
Ah, loo jotee sa sëriñ ba mu dóor la?
Dama mokkulul bind.
Dangaa mokkulul moo tax mu dóor la. Loolu kañ jër ta jooy. Boo ëllëgee dangay góorgóorlu pour nga mokka. Jàng yàggul, ñàkk jàng moo yàgg, dégg nga? Soo góorgóorloo nga jàng léegi nga jóge fa. Te say waajur dañ laa indi ci daara ji, bëgg nga am xam-xam. Xanaa bëggoo mel ni comme ñu yilif réew mi? Bëggoo mel ni comme ñoom maam borom Touba, Seydil Hadji Malick? Ñoom ñëpp daara moo leen ko may di. Gis nga ne ku bëgg akara dangay ñeme kaani, te dara xëyul xëy sotti de. Loo gis mu neex lu nekk jaar na ci metti. Góorgóorlu nga jàng, dégg nga? Soo jàngee léegi nga wàcc dem ñibbi. Xam nga yaay sama xarit, man bëgguma ngay jooy, bëggumaa gis sarangoon. Bàyyil jooy yi nag, dégg nga? Te nga nopp nga jug nga jàng. Soo jàngee rek di nga mokkal, dégg nga baax li ma la wax? Waaw kay, te nga bàyyi àndandoo yi nag. Yéen da ngeen a jëli àndandoo ki football. Ani gone nekk daara nekk ci football yeeg di def yu kenn xamul. Lan moo leen tee ngeen jàng? Dégg nga, nga góorgóorlu, dégg nga? Waaw kay, pour beneen yoon mu bañ laa dalati. Foo jëm?
Marché laay.
Ah, mbaat li ma la wax a tax moo tax nga bëgg a jug.
Sama xarit laa am.
Léegi beneen baa ngi noonu, nga naan sama xarit yi laay àndal. Doo toog, kaay. Doo ñëw nga toog. Ah waaye li may waxatee ngi nii, maa ngi wax àggaleeku ma, nga naan sa xarit yi ngay àndal. War a jàng di àndal sa xarit bu fa yàgg, dégg nga?
Waaw.
Da nga dem nga jàngi, dégg nga? Waaw kay. Waaye nag àddunaa ngi nii demoon.
رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن.
Tey koor bi saf na ma poids bi yëpp. Tey poids koor bi, tey moom poids bi. Ay, jaaxal na ma. Tey yëg naa ko. Tey yëg naa ko de. Saa yi maa ngi mel ni kuñ piqué ay cëram. Yow nag xool naa ba xool, waaye war naa gaaw a jeex de.
Salaamaaleykum.
Man nag tey kooku jàppul sama noppi. Maaleykum salaam kooku.
Yaa Oustaz.
Ah, Oustaz.
Waaw, jërëjëf, ça va.
Ah, yaa tey joxe nga naaj de.
Waaw, teg dama ne jógee daal gën a ma xaar ma ñëw seet si leen.
Ah, agsi, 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 agsi.
Naka koor gi nag, mbaa tàngul?
Yii, tey Oustaz, tey moom su ma nee yëg ma koor gi moom damay fekk. Oustaz, tey
Waaw, noonu la, noonu la, noonu la, noonu la. Am na fan yoo xam ne day métti ma.
Ah, tey de xam naa ne si la bokk.
Waaye góorgóorlu rek.
Alhamdulilah, xam ne Yàlla baax na.
Gën a yokk.
Soxna saa ngi ne.
Ah.
Yow laa doon xaar.
Daa mel ni moom da doon julli de.
Mun ngaa dem, waaw. Ah, soxna si moom ne day këpp këppal rek.
Waaw, noonu la moom, koor gi moom julli moom da ciy baax.
Moom de day këpp këppal, kaay toog, kaay toog.
Bu dul koor sax moom julli moom tabaarakallaa farata la.
Waaw, moom nag oustaz moom nag day këpp këppal rek.
Ah.
Waaw.
Waaye na julli rek, julli moom tabaarakallaa.
Oustaz, na ngeen def?
Koor gi mbaa tàngul?
Ah, koor gi da tax koo tàng.
Tey métti na de. Waaw oustaz.
Waaw.
Oustaz, xanaa xamoo, xanaa amoo benn ñaan buy waaj a déere koor?
Koor.
Kii ni mu ragalee koor, man damaa
Koor de li koy wàcce mooy jaamu Yàlla, jàngal ko.
Ah, waxal de.
Waaw, baax na.
Oustaz, waxal de.
Waaw.
Soxna si.
Waaw, yow.
Maa ngi ci ginnaaw moo dama roose, dama roose.
Oustaz bi.
Te ngaa toog rek ñëw ñu waxtaan.
Oustaz de, man damaa sotti ay waxtaanam.
Kii man kii damaa jaaxal. Na ngeen def?
Waaye ñu ngi fi rek.
Yéen a ngi ci jàmm bu baax.
Naka koor gi, ba tàngul?
Koor gi, ah waaw, koor gi de xaw naa lii rek de, waaye léegi mu jeex.
Waaye noonu lépp yiw la, wax dëgg Yàlla.
Sant Yàlla, jaam Yàlla moom comme que liwul moom.
Waaw, sunu borom moom comme moo ñu ko digal. Nañu ko def rek, waaye nu nga def noonu la. Jullit moom day julli. Jullit bu dul julli yéeféer la. Waaw, jullit moom julli mooy si ñëw. Tabaarakallaahu, te it julli leer la. Booy def ay bàkkaar del julli. Booy julli dinga ko bàyyi bàkkaar ya. Ndax inna salaata tanha anil faxsaa'i wal munkar. Tabaarakallaahu, Yàlla it jàngalaat ñu ci Alxuraan ne ëllëg yowmal xiyaam sahaaba yi lan la ñuy xamee seen lan lañ leen di xàmmee. Mu ne siimaahum fi wujuuhihim min asari sujud, muy njaaxantele sujud yi. Tabaarakallaahu, jigéen noonu la. Jigéen yéen a moom lislaam. Yéen a war a góorgóorlu. Yëg nga ne jigéen moo njëkk a dugg ci lislaam. Moom la ñu njëkk a rey. Kon moo tax ngeen xam ne yéen a moom lislaam. Te jigéen mooy ndeyu daara. Al Ummu madarasa. Kon fa tabaarakallaahu nga gën a góorgóorlu rek ci julli gi.
Waaw, bu soobee Yàlla, incha Allah.
Di jàpp njàpp mu sell. Di muuru muuru yu sell. Ndax dafa sew. Jigéen moom lenn rek lañ ko may mu génn ci moom. Muy kar kanamam ak loxoom. Tabaarakallaahu, ni nga ko defee nii la. Ni nga ko defee nii la, ndax julli moom dañ cee war di gën a góorgóorlu. Di ci ñaax, maa ngi la ci ñaax bu baax a baax.
Incha Allah.
Te it nga ci ñaax sa borom kër.
Bu soobee Yàlla.
Tabaarakallaahu, dee ko ñaax mu lay ñaax.
Incha Allah.
Moustapha moom mbaa muy góorgóorlu?
Ah, Moustapha de mu ngi fi rek.
Ah, Moustapha de moom mu ngi noonu.
Daal mu ngi fi daal. Man daal Oustaz sax soxla woon naa la.
Waa jàmm?
Jàmm ak salaam, bëggoon ñu waxtaan nag.
Bismillah, bismillah.
Waaw, fa dëgg Yàlla am jigéen moom. Bu tollee, bu demee ba sëy, ba toll ci yenn at yi, day soxla ku koy conseil.
Dëgg la.
Surtout ci biir néegu sëy. Te man dama nekk nit ba nga xamante ni bi sama digganteeg sama borom kër moom, du ma bëgg sax di ci wax, parce que sëy, comme niñ ko waxee, suturante la.
Dëgg la.
Nijaayam dafay ñëw ci démb, doon ñëw di laajte si suukaru koor. Bi mu dikkee ak anam bu doy waar, fekk moo ko Moustapha sax ñoo jote ci bunt bi, man maa ngi woon ca biir ca waañ ba. Damaa jekk ba caag rek dégg yuuxu yi, ma génn. Ne luy luy lii lii, après ma gis ñoom ñaar ñu nekk wax, ma entré ko ci biir. Waxtaan ak moom, waaye daal xam naa daal wax ji daal moom xaw naa mujj na maa ëppi loxo daal. Ndax liñ naan kuy sëy daal yaa sonn.
Dëgg la.
Ndax xam naa ni defuma ca, waxuma ca, waaye daal xaw na maa indil coow lu ma dul lii, parce que sëy daal moom bu demee ba ay mbokki, ndax ñoom mësuñu, mbokk yi mësuñoo bëgg. Waaye nag man damaa jàppoon ne ki ma fi indi rek, su ma doyloo, leneen lu mënti doon war naa koo mën a muñ. Ndax moom.
Dëgg la.
Waaye moom su demee ba nar cee bokk de moom damay daal di xaw a amul jaaxle. Loolu nag moom ma defoon tiis lool nag.
Dëgg la.
Xaw ma ku ma koy wax, ndax munoo koo wax ndey, munoo ko wax baay.
Dëgg la.
Ndax famille day sot.
Dëgg la.
Ma ne naa ci waxtaan ak yow rek.
Dëgg la.
Loo ma ca xelal rek ma jël.
Tabaarakallaa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Li nga wax nii lu am solo la, ndax laa xayaa fi diin. Bi nga amee problème ak sa borom kër ak ci wàllu famille bi, nga ne naa woo oustaz mu ñëw waxal ma ci.
Tabaarakallaahu, Moustapha bi ma fi ñëwee woon waxoon naa ko ne ko dañ laa teg ci buntu kër gi, del xam ñooy téye ak ñoo dul téye, ndax am na ñoo xam ne sa moromu papa lañ, am na ñoo xam ne sa moromu yaay lañ, am ñoo xam ne say tonton lañ. Ñii ñëpp dafa baax nga xàmme leen. Xale bu ndaw bi bu ñëwee sax am lu mu soxla, waxtaanal ak moom ci tee. Waaw, waxtaanal ak moom ci tee. Ay fa tabaarakallah, sa diggante ak sa borom kër moom lu mën a am, yow yaay jigéen, yaay muuñ. Waaw, asabru laa yaati bil xayr. Muuñ moom koo dégg ñu naan la muñal, ci naqar nga ne. Boo nekkul ci naqar duñ la ne muñal. Loo mën a góorgóorlu sa borom kër it nga góorgóorlu ci. Te it inna Allaha maa sabirin, Yàlla ne maa ngi ànd ak muñkat yi. Waaye sëy dafa doon loo xam ne balaa ñu ciy dugg dañ ko war a seet ci lan, ci bëgg gi. Te it yaakaar naa ne nit ku ne, muy papa muy yaay, sa doom ku mu bëgg war nga koo bëggle. Boo ñëwee jàppee ko comme sa doom, waaye ñoom it nañ la jàppee ne seen doom ji ñu jur, yow it nga jàppee leen ne sama yaay. Diggante jëkkër ak jabar nag duñ ci xajal kenn. Ñoom ñaar lépp lu mën a am ñoo war a waxtaan seeni biir, ndax néegu sëy dafa xat. Lu mën a am daal, sa jëkkër bu ñëwee waxtaan ak moom ci teey, waxtaan ak moom ci teggin, ne ko ah, sa nijaay de ñëwoon na fi, waxee nañ nangam ak nangam, waaye it loo mën ci góorgóorlu dee ko def. Soo amee tiraanga defal leen te muñ. Yow sëyaloo leen, sa borom kër ngay sëyal, waaye it yaa ngi leen di sëyal, ndax ki ngay sëyal ci ñoom la fàqee ko. Kon góorgóorlu ci ñoom te nga muñ. Li am solo mooy sa borom kër bëgg na la, yow nag góorgóorlul ci fameem. Te it ñoom it dañuy wax fii laa bokk ak fii laa bokk, sëy amul loolu. Yàlla bi muy wax sëy, mawada la jiital, muy cofeel, muy nañu am ci cofeel. Ndax xeet bi mu fi fàqee ko yàggul, aada la rek, benn xeet yëpp benn lañ. Kullukum min aadama wa aadama min turaab. Yaakaar naa ñépp ko jàng, ñépp ci aadama lañ bay ko, aadama mi ngi ci suuf, ci suuf lañ ko jëlee. Kon fa tabaarakallaa nga gën a góorgóorlu.
Incha Allah.
Te it gën a yaatu.
Soobee Yàlla.
Jigéen moom lu mu yaatu doyul. Góor moom moom kër, waaye jigéen mooy yaatal ci kër.
Mooy yaatal.
Te nga gën a góorgóorlu muñ.
Bu soobee Yàlla.
Incha Allah lépp dina jeex.
Bu soobee Yàlla.
Loo mën ci teraanga nag defal leen ko.
Incha Allah.
Lii daal laa ne woon su ma ñëwee ma wax la ko, xelal la ci. Te it nga gën a góorgóorlu bu baax a baax.
Jërëjëf. Jazakumullah, kontaan naa bu baax.
Kontaan nañu bu baax.
Yàlla Rëccuuma li ma la woowee te rëccuuma tamit li ñu xamante.
Dëgg la.
Parce que heure bu nekk yaa ngi may conseillé, yaa ngi wax ci man lu baax, yaa ngi bëgg ma nekk ci lu baax, macha Allah.
Waaw.
Yàlla la Yàlla fayal boppam daal ci barke weeru koor bi.
Ñun loolu moo ñu war. Ñun loolu moo ñu war. Loolu moo ñu war ndax
Waaye dafa yombul ndax nit ku nekk du nit ku nekk moo xam li la war rek nga di ko def.
Dëgg la.
Waaw, fii am na ñoo xamante ne bi xam nañ li leen war mais duñ ko def. Waaye jërëjëf nag ba nga bokkee ci ñi nga xamante ni bi xam nga li la war ba pare nga di ko def.
Waaw, yow it ñu jaajëfal la, ndax ñu mel ni ñun dañuy soxla ñu mel ni yéen, di leen di ñuy laaj, ñu leen di leeral. Ëllëg ku ci dégg mën ci jëriñu. Sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne baliqu ani walaw aaya. Tabaarakalla, te waaye yasalu ulama wa yaqtadir bil mutabiin.
Macha Allah.
Waaye nii la, góorgóorlul ci sa jaamu Yàlla, góorgóorlul ci sa kër, góorgóorlul ci sa borom kër, góorgóorlul ci sa mbokki borom kër.
Bu soobee Yàlla. Incha Allah. Incha Allah, bu soobee.
Tabaaraka, loo mën a góorgóorlu ci yaayam ak papaam, na nga ci góorgóorlu. Yow nag yaay nga, waaye soxna nga.
Royal ci sunu maam Khadija, sunu yaay Khadija, sunu yaay maam Jaara, maam Fawade Wele.
Incha Allah.
Ñii ku roy ci ñoom di nga dem.
Bu soobee Yàlla.
Gëmb gumbaal tëxal lu ci sa borom kër.
Incha Allah.
Te it gën a fonk ay mbokkam.
Incha Allah.
Lii daal laa waxoon dama la koy wax. Damay dikk yegg daara ja, ndax xale yi jàng jot na. Tabaarakallaa, tey doomi jàmm bu ñu la ko joxee, dangaa war a góorgóorlu ci ñoom.
Incha Allah.
Def ci ñoom li ñu la sant. Xam naa maa ngi dikk.
Waaye kay jërëjëf.
Jóg yegg daara ja.
Kontaan naa. Xanaa di nga ñëw ndogu si nag?
Waaw, tey moom xam naa duma mën a ñëw.
Ah, ñëwal rek nag, oustaz.
Ndax daara ja man xale yi doo nga fa ne.
Waa, ñëwal, waaye kon dinañ defar ndogu bi indi.
Waaw, incha Allah dinañ ko xaar.
Bu soobee Yàlla.
Incha Allah dinañ ko xaar.
Incha Allah.
Bu alaaji ñëwee, nga nuyul ma ko.
Bu soobee Yàlla dina ko dégg.
Waaw, Nabu xam naa mi ngi ci biir.
Ni Nabu de taxawaal moom it war nga ma koo yeddal xuma kañ nga fiy ñëw waxtaan ak moom.
Waaw.
Wala ma indil la ko.
Incha Allah dinañ fi ñëwaat.
Ah, man da jaaxal na ma.
Dinañ fi ñëwaat. Waaye bëgg naa nga ànd ak alaaji, ngeen ñëw daara ja seet si ma.
Bu soobee Yàlla dinañ la ziar si.
Tabaarakallaahu, ndax nit nag buy ñëw ci yow, yow it ñëwal ci moom.
Waaw, loolu moom dëgg la moom, chaque jour ma wax ko alaaji.
Waaw, ñëwal ci moom. Amuñu jot waaye léeg-léeg Dañuy jaar ñëw fii.
Ama xam bu wàccee rek day sonn. Mi ngi noonu.
Tabaarakallaahu, maa ngi Merci, maa ngi dikk dem xam Incha Allah, maa ngi dikk yegg kër ga.
Waa kay jërëjëf, kontaan naa. Waa kay jazaakumullah. Waa kay jërëjëf moom.
Incha Allah.
Waa kay jërëjëf.
Waaw, maa ngi dikk.
Jazaak.